Pathé Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Pathé Mbodj, nga nekk journaliste, analyste politique, nekk aussi écrivain. Déjà dañ lay laaj sa xalaat, naka nga gisee génn bi nga xam ne le journaliste Pape Alé Niang génn na ko wax ci tolluwaayu réew mi, reddition des comptes, surtout lim si wax, noo ko gisee?
Waaw, li mu wax daal du li mu wax du lu guléet. Li mu wax mooy li mu daan wax. Ba dara dul dara, ba tey ji dara di dara. Ba dara dul dara, am na foo péete, def na si lu mu si xam, def na si lu mu si mën, def na si lu mu si xalaat. Yaakaar ni loolu mooy yoonu réew mi. Bu ñu toppee nit, ŋàññi ko, topp nit, sonal ko, dugal ko si tolof tolof, boo ko mën a jàppale nga jàppale. Noonu la nekkee woon. Bi nguur gi soppeekoo tamit, bi waa Pastef toogee, waxoon na leen nañu wax lu ñu xam, waaye nañuy wax toujours dëgg. Dafa naa bi mu ko waxee sax, xëy na am nañu ko si xawoon na mere tuuti. Tey jii nee na xeex nañu nguur ba mu daanu, nañu moytu li ñu doon xeex dellu si waat. Dafa naa loolu moom bu ko Pape Alé waxee, ci fi mu taxawoon démb la taxawaat tey, te dafa naa xëy na bu ëllëgee tamit fa lay taxawaat, ndax dara mënu fi ñaaw si diggante bi.
Aussi bi mu defee sortie bi, gis nga patriotes yi ñu ngi ko doon attaqué, surtout li mu wax ci reddition des comptes, tëj yu bëri, mais aussi kaaw Abdou Nguer, lu bëri daal ci patriotes yi di attaqué Pape Alé Niang.
Ah mais xam nga, bu fekkee ni Diomaye si boppam bu taxawalee mbir, directeur général ŋàññi ko, bu taxawalee mbir, premier ministre ŋàññi ko, bu taxawalee mbir, Pastef def li mu mën, dem si média yi yoole ko. Def nañ ko. Am na ki ñu nommé woon directeur général benn société, kooku ba tey mi ngi këram, tasagul kayitam. Am na ndaw suñu tabb tamit si beneen kuréel, ndaw soosu bi ñu ko tabbee tamit, Pastef def na li mu mën, dugg na si réseaux sociaux yi, ŋàññi na ki ko def. Am na bu ndaw aussi bu am si assemblée bi ñu tabbee benn nit foofu teg ko fa, am na ndiiraan gu topp ki ko tabb si réseaux sociaux yi. Kon bu fekkee ni loolu am na si président, nga xam ne ni directeur général bi mu tabb moo koy ŋaññ, nga xam ne ni premier ministre bi mu tabb moo koy ŋaññ, bon, bu Pape Alé waxee loo xam ne ni ñoom xëy na du fi su fi ñu jëm, ñu mën ko ŋaññ moom tamit ci réseaux sociaux yi. Ndax Pastef dafa mel ni dafa yaakaar ni ku dul patriote jaroo dara. Bu fekkee ne loolu la nag, kon waxtaan bi ñuy waxtaane suba sax jaru ko. Nañu woo patriote rek ñu dekk, parce que ndax bu ñu fa génnee tamit, lu ñu fa génnee ñu war a jël li ñu war a jël te bokkuñu patriote, bu boobaa tamit defe naa waxtaan bi ñuy waxtaanee suba moom dana xaw a tax a suuf.
Dialogue bi noo ko gisee, Pathé Mbodj? Est-ce que jàpp nga ni réew mi fi mu toll nii soxla na dialogue ñu war ko amal ci 28 mai 2025 bile?
Non, soxla na waxtaan. Réew mi fi mu nekk dafa tar, dafa metti. 10 at yi yëpp ñu ngi si tolof tolof. War nañu wax sax ni Abdou Diouf bi mu commencé programme d'ajustement structurel ba tey jii, war nañu wax sax ni bi ñu jëlee indépendance ba tey jii, ñëpp ñu ñu àndal pour ñu jàppale ñu, kenn jàppale wuñu. Nit ñaa ngi gën a ndóol, réew maa ngi gën a suux. Léegi bu ñu toogee ñu ni ñu waxtaan, naam xëy na du am loo xam ne ni bu suba yow nga am dépense, man ma am dépense, ñu xalaat xarum tabaski, waaye dana giifal daal xol yi, parce que fi mu nekk daal xol yi fees na. Xam nga soxna si, dafa am loo xam ne ni mun na metti si réew, nit ñi muñ ko ndax am nañu yaakaar. Mais boo nekkee si jafe-jafe, boo nekkee si lu tiis, boo nekkee si lu metti, te amuloo benn gis-gis boo xamee ni lii mun na tax nga génn si, dafay indi tolof tolof bu gën a metti. Xëy na waxtaan boobu ne bi ñuy tàmbali suba, xëy na dana jiifal xol yi, joxewaat ñu yaakaaraat, ñu waat ni dinañ def lii te xam ne duñ ko def, muy mbirum politicien. Waaye tax dana tax sax Ñu toog, ñu waxtaan, ñu xoolaat suñu bopp. Bu ñu waxee xëy na ba giif, xam nga ñu ngi naan yenn saa yi réeroo amul, ñàkk waxtaan a am, mais waxtaan boo xam ne tamit dara du si génn lu mën a régler problème mu sénégalais yi, parce que problème sénégalais yi, waxtaan loolu bi pour mu nangu, pour mu antu, il faut ñu nangu ni Sénégal ñëpp a ko bokk. Boo ne man maa fi nekk, maa xam, maa mën, président man la, premier ministre man la, gouvernement man la, bu ma Faye neexul ma yóbbu ko kaso, bu ma Diomaye neexul ma ŋàññi ko si réseaux sociaux yi. Bu ñu génnee si waxtaan bi tamit, defar suñuy kuréel, wax ku nekk wax ba géex, ñu ñëw toog tamit, bu ginnaaw ëllëgee ñu delloowaat buum bi si mboy mboy bi.
Visite bi, mandat de dépôt plutôt, bu Mansour Faye bi, noo ko gisee? Finalement haute cour de justice déglu na ko, placé na ko sous mandat de dépôt.
Waaw, mais du moom rek, Sophie ma nga fa, balaa boobu ñeneen ña nga fa, Moustapha Diop ma ña nga fa. Naam, dañ ne woon bu fekkee ni si mbirum ministre yi la woon, xëy na bàyyi leen di leen topp topp boo xam ne ni xëy na dañ leen di takkal loo xam ne comme ni ñuy def Ibrahima Madior Fall, comme ni ñu def ndaw si yore woon ministre de la famille, ki yore woon njaboot gi, xëy na loolu la ñu séntu woon. Bon, waaye boo seetloo bu baax tamit, xam seet ni ñëpp ñu yore mairie te nga xam ne ni ñi teg nañ seen bët, xëy na ñu jàpp Ismaïla Madior yorewul mairie, ndaw si yore woon ministre de la famille xëy na yorewul mairie, mais seetlu ñu ci des, ñu des ñëpp ku nekk yore na mairie. Kon nag boo ne kaa ñu mbéj, ni ko waalo waalo yi di waxee, kaa ñu waxtaan ba kaa ñu waxtaan, boo ne kaa ñu mbéj te ki la war a waxtaanal, ki war a ñëw jëmmal la si waxtaan ba, ñu dugal ko kaso, boo ne kaa ñu waxtaan, waxtaan bi dana xaw a doy waar. Loolu la daal, mbirum Mansour daal nañ ko jàpp mbirum Moustapha Diop, ndax Moustapha sax waa Pastef nee nañu léegi ndax am mandat de dépôt bi mi ngi fa, war nañu wuti délégation spéciale. Koo xam ne kenn jugé ko, ki nga xam ne kenn condamné wu ko, ñu def ko mandat de dépôt. Mandat de dépôt du ni yow yaa xëy na haute cour de justice ni muy doxalee day mel ni buñ la tuumaalee rek, li ñu la tuumaal am na. Mais buñ ko jàngatee bu baax ci mbirum yoon, bu fekkee ne mu yoon am na, mais yoon amatul, nañ ko wax tamit, yoon amul. Li ñuy def nii ŋàññi la ay nit ñoo xamee ni xëy na am na lu ñu yore, ñu bëgg ko te bëgg ko jot, xam niñ koy jotee. Def ni buñ leen tegee lu tiis dana tax ba bu subaa nit ñi, waaye loolu defe naa tamit njuumte la daal. Mooy li leen maam li leen di Pape Alé bi di wax rek. Nañu moytu li ñu doon xeex démb, ñu koy def ba nit ñi di ñu xeex ñun suñu bopp.
D'accord. Dernière question, Pape Pathé Mbodj, c'est par rapport ak visite président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Guinée-Bissau. Ñu gis ni lim fay dem bari na, ban explication nga ci mën a joxe?
Sénégal li mu mës a def mooy naw dëkkandoom, toppatoo dëkkandoom, am ak moom jàmm, ndax jàmmu Guinée Bissau mooy jàmmu Sénégal, jàmmu Guinée mooy jàmmu Sénégal, jàmmu Mali mooy jàmmu Sénégal, jàmmu Mauritanie mooy jàmmu Sénégal. Bu weesoo loolu, li wër suñu gox gox yi yëpp, ci muy CEDEAO muy ba Afrique ba ci àddina bi, fépp fu jàmm am. Ndax gis nga bu tolof tolof amee Gaza, nit ñi dox fii ñaxtu fii, bu leneen amee feneen, nit ñi dox fii ñaxtu. Kon dañuy bokk ci jamono joo xamee ni lu fa xew yitteel nañu, jàmm bu fa am yitteel nañu, tolof tolof bu fa am yitteel nañu. Nekk jàmm ak say dëkkandoo nag, def naa ku ko mënul nekk, mënoo ko wootee waxtaan ci sa biir, ñu ñëw waxtaanal la.
Merci beaucoup Pathé Mbodj, maa ngi lay remercier. May fàttali ni taskatu xabaar nga, nekk analyste politique, nekk écrivain, Pathé Mbodj.
Maa lay gërëm tamit soxna si, jërëjëf. Ok, jërëjëf Tomorrow.
Jërëjëf. Merci à vous, bonne journée à vous Pathé.
Merci bien, bonne journée.
Merci.